Alhamdulilah, di leen ziare, di rafetlu seen taxawaay. Macha Allah, am na solo. Waaw, man mii de demoon naa, ma ne ko demoon naa ca woote mais ñu woote woon fee ca Dakar ci 8 fan ci weeru juin. Demoon naa de, waaw. Te ku responsable laa, yor sama kër, yor sama soxna, yor samay doom, ami mbokk, am lépp. Jug di xeex ndax ngir réew mi. Xeexaluma Sonko, loolu daa war a leer ci bopp nit ñi. Ñii xeex, xeexaluñ Sonko. Sonko nit la na ñun. Daa fekk benn programme boo xam ne mi ngi woon ci bopp saa Sénégal yëpp lu mat 15 at yi weesu yëpp. Ku xam politique réew mi da nga xam ne bopp ndaw ñi ak ñëpp da nga gis ne am na lu doon jiix-jiixi, am na lu doon yëngu ci seeni xel ak seeni xol. Ñëpp di ko ngurumtulu ci suuf, kenn nangu koo yëkkati ci kaw, ñii di ko waxantu, am ñu ko jot a wax ñu téye leen. Sonko ñëw am audace wax ko ci kaw, ña ko doon yëg ñëpp topp ko. Lii lañ ko topp, waaye du nituk Sonko bi lañ topp, déedéet. Waaw, nekkut ne nit ki lañ topp, waaye programme bi muy dawale. Bala ngaa xam ne nit ñee yeewu tey, Sonko taxawoon wax lu weddi programme bii mu teg, nga gis nit ñi ne ko fi ñukk def ko nu raw nii ñu def Macky Sall. Kon topp nu Sonko, waaye programme bi mu indi ngir suqali réew mi. Te Sénégal, yàgg naa ko wax, di réew mu neex a defar, réew moo xam ne ci wet wàllu démographie rëyut, bokk na ci réew yi gën a ndaw démographiquement ci Afrique. Nga xam ne sunu suuf taxul mu yaatu noonu. Mali mat nañu ñeent wala juróom ay wala kenn xamu ko. Nga ñëw ci wàllu géographie sax laa wax, wàllu démographie mooy ci wàllu nit ñi mataguñ 20 million. Kon ñuy réew mu tuuti, réew mu tuuti, nit ña tuuti, Yàlla defal ñu ay mbell, maanaam li ñuy wax ressource naturelle, mbell yu bëri, wàllu zircon, or, diamant, lépp nu am ko. Nga xam ne Sénégal bu tege woon ci yoon rek laa wax, bu waxuma tege ci yoon, waaye bu xawoon a tege ci yoon rek, nit ñi kenn ku ne da nga am sa kër, dégg nga ko, sa kër ami frigo, ami climatiseur, nga am sa oto di dawal. Maanaam ña gën a ndóol loolu dañ koy am. Waaye réew mu tegewul ci yoon, nga xam ne paajoo nañ ko, nit ñu ndaw ñu matul 5 ci téeméer, maanaam ŋànk lu téeméer ni waroon dund, juróomi nit ŋànk ko di ko dunde. Lii moo nu sonal te nu war koo xeex. Te jamonoy 1960 ba tey moo fi am. Lii nag nit ñee koy xeex, ay wax jëlewu ko fi, parce que 1960 laataa loolu ba fii may wax ak yow yéen nii, nit ñi ñu ngi wax. Kon wax moom jëlewu mbir yi, wax jëlewu ko fi. Nit fi mu toll fii gisul deret ju tuuru, xeex bu tar, maam askan wi ñii jiite duñ respecté mbukk askan wi. Te Yàlla defal nañu tawféex ci Sénégal, mësuta am njiit lu mel ne Ousmane Sonko, leader politique boo xam dafa taxaw affiché wu publiquement, opposé wu ak bépp puissance étrangère, rawatina France nga xam ne moo ñu ci gën a sonal ak yeneen yépp sax, waaye France yi jiitu, ndax moom moo ñu noot noot gu metti. Noot fi mu toll France nii mu ñu note moo yées ni ñu note woon sunu maam. Ñun ñoo yées ñun, parce que ñee seen jëmm yi la notoon, yeew leen ci ay ceen. Ñun sunu xel yi lal na ngoot dang yeew, rocc sunu làkk sànni fële, roof ñi seenu làkk. Yooyu yëpp ay xeex la. Réew mi dafa weng, maanaam fondement bi moo yàqu, fokk ñu daane lépp, te loolu xeex koy daane. Loolu ay wax képp jëlewu ko. Kon ci Ousmane Sonko lañ gisee. Waaye gis nga ñi naan ay duñ politique, nañ bàyyi waxi caaxaan yooyu. Nit bu jugee baax ngir defar réew mi, ñëpp a ko war a jàppale. Ay dana damay politique, du wax yooyu daa war a jeex. Luy duma politique, kuru politique bul julli. Lépp ci lépp àdduna, lépp politique la. Baatu politique day baatu tubaab, nit ñi firi luñ ko, nit ñi ñu xam ko. Loolu rek fi dool ay nax la. Nit ñi lañ firul lan mooy baatu politique, maanaam ñuulal ko ci ñoom, te loolu tubaab yoo ko def. Mooy li ma yàgg wax la, y a une barrage linguistique buñ teg su diggante ak askan wi. Cheikh Anta Diop daanaka wax, buñ bëggee rey nit ñi, waat yi nga xam ne moom lees war a jëfandikoo, duñ ko wax mukk ci làkku réew mi, waaye dañ koy wax ci làkku tubaab. Baatu politique, lu tax duñ ko wax ci làkku wolof? Buñ ko waxoon ci làkku wolof, maire yeeg ñëpp ay dugg ci politique bi, ñëpp ay génn xeex ngir moom suñu bopp. Ku deewut ci xeex bi, dee yii sénégalais dee moo gën a bon fuuf dee ci xeex bi. Parce que bis set nga dugg ci hôpital yi, fekk kun nappaaje mu dee, dégg nga ko, bis set oto fël nit mu nappaaje ko ba bis set nga dégg ñu ne diw dugg nañ këram, jam nañ ko, rey nañ ko, rey soxnaam, rey mbaayam, rey yaayam. Dee yu bon. Ku deewut ci xeex bi, deewu yées ngay dee. Te xeex bi dee ci mooy dee ci yoon Yàlla, parce que sam réew ngay xeexal, xeexaloo ay nit. Kenn xeexalut nit, réew mi la ñuy xeexal. Kenn xeexalut Ousmane Sonko, réew mi la ñuy xeexal. Réew mi la ñuy xeex, ñu samp ko mu am ay keno. Réew ay keno koy téye, te keno yooyu man ba ma dalee jàngat politique gu Sénégal, musumaa gis leader boo xam ci politique Sénégal la bokk, boo xam ne mas naa wax lu ne mel. Ci réew day am li ñuy wax souveraineté, muy moom sa bopp. Moom sa bopp ci ay fànn yoo xam ne mooy bu ma ko mënoon wax, dama naan néeg ñeenti keno yu ko téeg. Keno bi ci njëkk di matit, ëpp ci solo.
Mbatit ruuga di làkk, ñu rey ñu ci làkk, ñu war a sampaat sunu làkk. Te musuma dégg ci homme politique yi ñu wax waa jëm. Ousmane Sonko laa njëkk a gis muy def discours, lépp mu def ko ci wolof, bu paree bu discours bu matee waxtu ci wolof, bu noppee tënk ko ci 5 minute ci tubaab. Lii mooy fulla, lii mooy fulla, parce que waxut ak ci tubaab waaye askan wi lay waxal. Lii man daaw ma kenn daawu ko gis, loolu Ousmane Sonko ko fi xewal, muy lu am solo. Koo xam ne kon fexe na ba mbatit wi daajawaat, mbatit mi tooge, ñu ngoyaat ci, loolu moo ko fi indi, muy benn. Kon day mel na sampaat na mbatit wi. Waaw, loolu lu am solo la te nit ñu bàyyiwuñ ko xel. Ñaareel ba nga ñëw ci gis-gisam ci wàllu koom-koom, wax ko nëbbu ci dara ci politique étrangère yi, gis-gisam ci wàllu sóobare yi muy militaire yi, gis-gisam ci suñu wàllu xayta, gis-gisam ci suñu wàllu mboor, ay position am leer te nëbbu ko te toogut te kenn fa la gux. Kon kii dees koo war a jàppale. Nit la kuy xeexal Yàlla, Yàlla lay xeexal, parce que lii muy xeex intérêt ñëpp ci nekk. Lii muy xeex bu sottee kenn ku ne danga ci gis sa bopp. Réew mi dana tege ci yoon, transparence am, kenn ku ne ku yelloo juróom jox la juróom, ku yelloo 10 am 10, ku yelloo 1000 am 1000, ku yelloo million am million. Lii mooy aw yoon. Yoon bu amul kenn du tala am jàmm, jàmm ku ko amul doo jaamu Yàlla. Kon faaw nu xeex lii buñ bëggee jaamu Yàlla. Kon ñii wax naan ay xeex bi ku ca dee yaa ngi nax sa bopp. Kenn xeexalu Sonko, sunu ke kuy xeex sa bopp ngay xeexal. Man mii ku responsable la. Korog ba nu wootee damaa dem lacrymogène, am soj mu metti laa duggaale fii, te damay demaat. Bu nu wootee damay dem man. Xeex bu nu wootee man damay dem. Ku responsable la, ab jàngalekat la, ku yàgg a jàngale ba jàngale ëpp na 10 at. Kon xam naa njàngum réew mi. Njàngum réew mi baaxut. Réew mi amul wet gooy dugg na dox na, amul. Moo wax ñi naan ay bu Sonko di wax na wax ci njàng mi, na wax ci nangam, na wax ci dundu gu seeg loo ca wax. Mi ngi mel na tabax boo xam ne fondement baaxut ba mu weng, nga war a wax ne nan daana tabax bi fondement waat yëkkati, nga defa naan nan peinturaat wet gi, nan peinturaat wet gi. Tabax buy weng, tabax bu weng, tabax bu weng, képp ku ko tiim amum xel da nga naan tabax bi na daanu ñu fondement war ko. Réewum Sénégal, réew mi daa weng fi ndool. Moo tax jërul di lijjanti naan ay dund day gën a seer, dund gi day gën a seer, njàng mi day gën a bon, pàcc mi day gën a bon, infra wet goo dem day gën a bon, parce que ni ma ko misaal, tabax bi daa weng ba noppi, ke daa weng na, daane faxas bam set jël te daane googu. Xam nga ne tabax bu weng caaxaan daane woo ko def, mooy xeex bi. Ndax moo tax ñëpp war a génn xeex, ñëpp war a génn, paa yeeg meer yeeg, ku ne da nga ko mën da nga kaa war a xeex ak fa nga nekk, génn xeex. Waaw, waaye ne fi di tappale bëgg a rey nit ñi, nit ñi waxuma la ñi nga xam dañuy bëgg a découragé loo nit ñi, naan leen bu leen rey seen bopp. Ku reyut sa bopp fii, rey sa bopp fu yées. Dee kay dee ci xare, jamono yonte ba dafa am dee ci xare moo gën toog di yambar yambar lu ba dee. Dee ci lii dafa gën ëpp tiyaaba. Waaw, dafa réew mi mi ngi soog a xeex ngir boppam. Mafia yi fi amoon ci wàllu yépp ndax laa wax, wàllu woo dem réew mi ay mafia fi amoon, ay nit ñu lëkkaloo jéggi ci kaw yi nit di dund seen kaw, askan wi dee ne ci suuf nekk baa dool. Lii moo fi am. Lii nag dafay war a jóge. Lii nag ay caaxaan jëlewu ko fi. Lii ñu dal nii moo réew bu ma la tuddaloon, réewu Chine amoon na fa, amoon na Japon, amoon na France gii. Révolution bii ñuy def di ko xeex, Ousmane Sonko di ko xeex, fa lañ jaar ñoom ñii ba tey seeni sët tey. Ñun ñii koo ci gis mu bëgg a dem France, bëgg a dem Amérique, bëgg a dem Canada, da ngaa foog ne réew yooyu dañoo xëy xëy rek am jàmm. Réew yooyu dañoo dee, ay millions nit dañ faa dee, seen maam ya daan xaw a dee. Dañoo xeex ba république lu ko indi. France ñu ngi ci seen juróomeelu bokkeef. Bokkeef mooy république, cinquième république ci leen toll nii. République bu ne dañoo xeex, ay nit a dee, ay millions yi nit ñu soog koo samp. Adduna bu njëkk ay nguur a fi ne woon, ay kii dee, kii faatu na, dégg nga, ku ko faatu sa doom doon la, doom ja doon jeneen doom ja doon, ay doonante te nguuru doonante tegewut ci yoon, tegewut ci yoon. République looloo ko indi, mooy bokkeef gi, li ñëpp bokk, la chose publique. Ñu xeex ndax ba ki nga xam ne mooy jiite léegi, nit ñi ñooy xool ba gis na kii doon ne ñu samp ko, waaye du doon koo xam ne naan diwoo ko jur nangam ak nangam. De lii fi indi république, tubaab yi dañ koo xeex. Ku jàng histoire de France, li may wax da nga ko xam. Première république ba tey ji ñu nekk seen cinquième république. Kon nguur gi kenn moomu ko, réew am réew amul ko ko moom, ay askan moomu ko, ay xeet moomu ko, kenn moomu ko, ñëpp a ci yem même droit, ñëpp a ci tolloo. Waaw, kon nañ bàyyi ñenn ñi bëgg a stigmatiser ngir politique. Ñëpp a war a génn kon xeex ngir réew mi kenoy sampe. Su nuy keno sampe, ñu sampaat réew mi. Ousmane Sonko man bi sax dama nga wax ne bu toogoon du mooy développer réew mi, waaye Sonko man dama gëm ne bu toogoon ak programme mooy kii samp réew mi, mooy kii samp keno yi nga xam ne ñii ñëwaat, maas yi ñëwaat, parce que développement du lu yomb. Nekkul ab benn président mooy toog développé réew, mais président bu baax ngay am mu samp defar fondement bu baax, beneen président ñëw yëkkati.
Ba raase mu set wecc, keneen ñëw fondement, keneen ñëw def finition. Développement, c'est des étapes. Am ñoo xam ne ñu foog développement da nga naan hóob rek, déedéet. Sonko, ñun Sénégal amagul chance su am kilifa wala boog njiit loo xam ne day ñëw samp kenoy. Kenoy ba tey samp gun ko. Kenoy mooy lan? Mooy fexe ba réew mi ñu samp ko ci sunu mbatit di jànge ci làkk wi. Réew mi ñu samp ko ci wàllu koom-koom. Cheikh Anta Diop wax na ko ci téeram ba, les fondements économiques d'un état fédéral d'Afrique noire. Gis nga ko, les cëslaayu koom-koom ngir benn la réew yi ñuul yi. Téere boobu ku ca dellu li may wax nii da nga ko ca fekk. Ko dégg nga ko. Kon ñu waroon a samp réew mi ci wàllu koom-koom, fexe ba franc CFA bi yii jóge fi. Ginnaaw bi ma waxee wàllum éducation muy njàng mi, te njàng saw làkk, saw ci suñ làkk la ñu war a jàng, di wax ak nit ñi ci làkk wi, di wax ci làkk wi, ci xeex bi la bokk. Moo tax ñiy njañ seek commenté bi sa dama naan dee leen bind ci wolof, dee leen bind di wax ci wolof, parce que ci xeex bi la bokk. Ñaaral mooy koom-koom, ñu samp ko. Ñetteel ba ci wàllu suñu wàllu sóobare nga toppe ko noonu, mooy yi nga xam ne mooy keno yi nga xam ne ñooy téye am réew ba sampe ku ñëw mën a développé, mën a jàll. Yii ndax musagunoo am njiit ca Senghor ba ci Macky Sall mi, musaguñoo am njiit goo xam ne ñëw na ngir samp loolu. Ku fi ñëw da nga naan ay dund yu seer ak nangam nangam, maanaam day mel ne tabax bu bon bi rek nga ne ci tabax bi naan nañ peinturaat fii, xoolil fii defa, te yow li ngay tabax nga peinture baaxul. Tabax bépp fi war a jóge, dañoo war a xeex tabax bi daanu, ñu raasale ko teg nële, te loolu caaxaan ay caaxaan mayewu ko. Xeex la, nit ñi génn xeex reyante moo koy may. Macha Allah, MGN, macha Allah, am na solo, wax nga lu am solo, macha Allah. Waaye nag loolu am na jafe-jafe. Li nga wax nii jafe-jafe xam mooy la na manifestation mooy boo ko doon firi ci wolof mooy ak feeñu, feeñu, feeñu ngir wane saw naqar, feeñu képp la de. Loolu mooy li ma la waxoon sànq rek, moo tax ma ne la réew mi daa jéegut. Nit ñi dañoo xamul dara, nit ñi dañ leen a jàngalul, yeewuñu leen. Yàlla xam na ko, nit ñi xalaatuñ ci seeni xele bopp. Loolu nax mooy réew mu daa joogut. Te loolu baatu manifester mooy feeñu, feeñu ngir wane saw naqar. Lii képp la de, kenn waru la cee def dara, parce que démocratie dafa bokk ci les piliers de la démocratie, maanaam ci charte démocratie manifestation da cee bokk. Boo ci charte ndey réew mi, ci constitution, boo amee lu la metti nga génn war a saw naqar, ñu gis la, te dara du la ci fekk. Ba sax booy feeñu di wane saw naqar, maanaam da laa war a yiir, yiir da laa war a aar, maanaam takk der yi ñoo la war a aar ba nga wane saw naqar, wax ko ni nga ko bëggee ñu dégg la. Lii dafa bokk ci les piliers de la démocratie. Waaye ni njàngum réew mi tëdd bi sax dama koy wax, yokku gi lépp lii la. Nit ñi ñoo xamut waat yi ñuy jëfandikoo. Waat mooy jamxu baat, bu nee baat wolof waat lay wax, ay waat. Waat yi ñuy jëfandikoo nit ñi ñoo ko xamut. Bu nee manifester ñu réyal ko, fekk na manifester mooy xeex. Déedéet, fi mu toll suñ maire koo gis maanaam ah bu la gis ngay manifester, ay boo demee ca manifester, manifester du dara, manifester am lu la naqari génn wax. Sarti lii ba fi ngu bu njëkk àdduna ay empire fi amoon, ay buur a fi amoon ak i doom di doonante, ñu dañ daan not nit ñi, daawu tege ci yoon, parce que loolu moom xel nangu ko. Ki ma jur rek moo mën a doon kee kooket kam jur. Loolu dafa république yi ma la wax sànq, looloo ko fi jële. Bi nit ñi sampee démocratie, samp république, démocratie nekk ci biir, nit ki am ndax léegi àq bu gisee lu ko naqare ci doxalinu réew mu génn wax ko. Ba loolu bu njëkk amut, boo ko mësaan def da lay rey. Jamono yi nga xam ne empire am ba ci France gii, jamono yi fi am avant la première république, nga xam ne ay empire fa amoon, maanaam ay buur ñoo fa daan nekk di jiite. Buur bu gaañoo doomam toog. Booba kenn amut sañ-sañu génn di wane saw naqar naan buur bi nii mu doxe neexuma ak nanga, déedéet, kenn xalaatu ko. Loolu ak noté la tuddoon. Moo tax adduna bi ak njaam dafay yàgg. Ay nit ñoo xeex fi mu dool démocratie bii ngay dégg, ay nit a xeex ba samp ko. Waaye bu njëkk démocratie amul, ay nguur moo fi amoon, ay empire. Boo dee sa doom toog, sa doom ji bu dee keneen toog. Moo tax mboor foog ñu jàng ko, foog ñu jàng mboor, xam adduna nu mu sosoo ak nu mu doxee ba yegg si fii. Waaye bu dee sunu xam-xam dañ ko bëgg a yemale ci 10 at yi ñu dund wala 20 at wala 100 at yi ci ginnaaw, nga xam ne xamuñ lu xew. Ñun Sénégal boo nee mboor daanaka seen mboor bu nettalee lépp du mat 200 at ci ginnaaw. Loolu du xam-xam. Xam-xam da ngay xool mbir yi lu ko indi. Système politique yi am ci àdduna lan moo ko indi, ci lan la daaje. Ñun suñ système daanaka plagiat, dañ koo copier, maanaam dañ koo teppi ñëw tafal ñu, du suñu xalaatu bopp. Mais ban ko teppee taf ko sax, lañ teppi taf ba ñuy taf sax dañoo juum ca taf ga, parce que lanu taf baaxut. Parce que démocratie réewi tubaab yi ni ñu koy dunde bokkut ak ñun ni ñu koy dunde démocratie Afrique, rawatina bu Sénégal gii. Nga xam ne boo nee manifester ñu seen xel dem ci baatu rey. Loolu gis nga ko, mooy li ma wax, manifester ci sa xel dem ci baatu rey. Te mu waroon nekk lu pacifique, nga xam ne maire yeeg paa yeeg ñëpp sax dañoo waroon di génn, ba ci gone yu ndaw yi nga mën a fop sa doom, kii boot doomam, kee tungoom doomam, ngeen di dox nànk. Xool ko ci réewi tubaab, da ngay manifester, yëkkati say pancarte, bind ca d'accorduma, diw na fi jógee, nangam ak nangam, wax yàlla naqari lépp dara. Takk der yi protéger la, aar la, yii la nga wax la la naqari, wax say soxla lépp, doxaat nànk dem ñibbi. Lii mooy manifester. Waaye leeru ci bopp nit ñi, parce que ci ay ba waati tubaab lañ koy wax.
Mooy li Cheikh daan wax, la barrage linguistique, elle est là. Moo tax réew mi, li may wax, faaw dañ koy tabaxaat, faaw dañ koy tabaxaat. Day doon réew moo xam ne dañuy tàmbalewaat yaraat nit ñi ci njàng, ubbi seen xel yi ba nit ñi di xalaat. Lii feek amut, nit ñi daanaka Sénégal ñi ci yeewu ñu néew la, matu 5 ci téeméer, Yàlla xam na ko.